Jërë ngeen jëf suñu mbokk téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci saxoo ngeen saxoo di ànd ak ñun ci suñu jotaay yu mel nii. Tey dama dellusiwaat fii ci Yoff, seet si jëmm ji di Cheikh Baye. Macha Allah, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Xam naa gëjoon nañ koo gis sax. Bu nuyoo ba pare, dana waral dana wax mbokk yi lan moo waral gëj gee feeñ ci télé yi.
Bisimilah, auzubillahi mina sheytaani rajim. Bisimilah rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Rabbi sax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yaa himmati cheikhi yaxdu lana bi haazal mahdari wal taxtafi bi nazratin taati lana bi zafar wa baad. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi jënoon ñun du ñu seetaan site bi mag bi muy Infos Rewmi, di leen sant, di leen gërëm si dikk bi ngeen dikk fii si kër gi. Wax bisimilah, ñu ngi leen tatagal ak jàmm.
Macha Allah, lu waral nga doon feeñ lu baree bari ci askan bi, ñu xàmme woon la ci, mais léegi daanaka ñu gis la lu yàgg ba tey yaa ngi xaw a absenté ci image yi?
Waaw, loolu dafa am ñaari mbir yu ko waral. Benn bi si njëkk bi mooy dañoo nekkoon suñu mbiru bopp, parce que sooy jëflante ak jaamu Yàlla yi, des fois dafay laaj soxla yu bëri yi nga xam ne jot nga kaa jël, nga toog nga traité ko. Su dee ñaan Yàlla la, nga ñaan Yàlla. Su dee ay liggéey yoo xam ne da nga ko war a liggéey si àll ba ak yoo xam ne da nga ko war a tëju téye ko si kurus, nga itteewoo lool ba xaajo yoo faju, nga door a génnaat. Beneen bi nga xam ne moom si gën a ñor, lu tax ma gëj a génn fu mu ne nii, seetlu ngeen ne sëriñ si léegi bëri nañ trop si site yi. Man lu tax daanaka bëggatuma génn si télé wala ay rajo, dem nañ ba am nit ñoo xam ne jaxasoo nañ si mbir mi te fekk bokkuñ si. Léegi nit ñi xàmmeetuñ kan mooy sëriñ ak kan mooy foo sëriñ. Xam bu njëkk bi dañuy wax sëriñ tariyaax, mais sëriñ tariyaax dafa am, mais léegi sëriñ tariyàq léegi moom moo am. Léegi nag mbir mi su dee dañoo dem parce que am ñoo xam ne dañ si jaxasoo dugg si ba nit ñi xàmmeetuñ kan mooy sëriñ, kon dafay laaj nga toog def nànk. Léegi ma gis ne mbiri ñaan Yàlla nu mu doyee waar ak nu mu sensible, nit ki am aajo yaakaar si yow, ñëw si yow, dama bëgg aajo bi nga fajal ma ko, yow nga tappale pour lekk xaalisam. Danger bu nekk foofu ak gravité bu nekk foofu, naka la ko nit mën a defee? Deuxième bi, nit ki am feebar boo xam ne mi ngi si moom, mu sonn trop, jaaxle, ne xaaral ma dem uti sëriñ pour sëriñ boobu faj ma. Nga ñëw yow nga mbubboo sëriñ pour yow nga nax ko rek. Te soo xoolee jamono ji, aajo yi léegi lañ gën a bëri, soxla yi léegi lañ gën a bëri, te soxla yi léegi lañ gën a tëx faju. Léegi la feebar yi gën a bëri, léegi la tawat yi gën a bëri, te docteur yi tey lañ gën a bëri, hôpital yi tey lañ gën a bëri, fajkat yi tey lañ gën a bëri. Kon léegi lan mooy problème bi? Problème bi kan nga xam ne kon dafa am ñoo xam ne ñu ngi si rax di woote woon na ñoom, di mbubboo na ñoom dañoo xam mbir mi te fekk xamuñ mbir mi. Léegi nag suñ nee sëriñ tariyaax, sëriñ tariyaax mooy ki nga xam ne bu jàng jotee dafa jàng, mu dem xam lu alxuraan. Bu mu xamee alxuraan ba pare, li nga xam ne moo am si wàllu ñaan Yàlla, lu jëm si wàllu sunguf ak si wàllu alxuraan ak si wàllu xaatim, loolu yëpp mu dajale ko ba pare ñëw toog. Kooku moo am droit pour ñu jàngale wàllu xam-xam wala pour ñaan. Mais koo xam ne dafa jékki saa rek ñëw jàngulu alxuraan, xaatim bu damm sax xamul nu ñu koy defee, xaatim bu gën a ndaw xamul nu ñu koy defee, su dammee, kooku su dikkee dugg si mbir mi kon mën naa yàq. Waaye alxuraan waxoon na ne laa yastawil xabisu wa tayyib wala axjabata kasratul xabis. Gis nga lu baax ak lu bon, lu bon lu muy bëri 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 du tax mu yem ak lu baax. Waaye de képp koo xam ne yaa ngi nax nit ñi di jël benn dërëm di ko lekk, xamal ne Yàlla dina couper sa lijaaba te balaa ngaa dee di nga ko gis. Loolu rek moo taxoon ñu gëjoon a génn ci télé bi di def ay yenn démarches yi nii, nga xam ne nit ñi dañoo dem ba xàmmeetuñu sëriñ bu ñaan bu mën ñaan ak sëriñ bu mënu ñaan, loolu rek.
Macha Allah, mu mel ne kon tey askan bi am nañ sens jàkkaar fas yéene jàkkaarloo waat ak yow, ngeen seq waxtaan. Point bi may dooree sànq, yaa ngi koy wax ci sa biir yi wax yi nga ubbee bay laal ngaan yenn saa yi da ngay dugg faral di dugg àll beeg yooyu, te ku wax àll wax lu jëm ci mbirum sunguf ak reen. Te sa ñaan tey ñu baree bari ràññee nan la ci ngay jëfandikoo mbirum sunguf ak reen, ndax mën nga ñoo dikkaatal ci façon ñaan boobu?
Waaw, xam nga mag ñi ñoom dañ fi nekkoon doon yëngatu li jëm si wàllu sunguf ak wàllu reen ak wàllu fas. Xam nga am na mag ñoo xam ne soo dajewoon ak ñoom, lenn rek lañ xam si seen farata julli ak li nga xam ne moom la ñuy jàppoo, lu ñu war a jaamoo Yàlla xam nañ ko. Bëri na mag yoo xam ne soo dajeek ñoom wala nit ñoo xam ne soo dajeek ñoom ne leen tëral leen ma benn suura si alxuraan, lu dul lu ñuy jullee mënuñ ko. Mais soo dajee ñoom si wàllu sunguf, loo leen si laaj mën nañ la ko waxal. Sunguf dafa nekk mbir moo xam ne nekkut da ngay dem si marché ba rek jënd sunguf nii rek nga ñëw jox ko nit. Sunguf dafa am nu ñu koy liggéeyee. Soo demee si àll ba dafa am ay sunguf yoo xam ne benn bu nekk dafa am tur. Su ko defee yow soo demee moom ngay composé mu nekk juróom-ñaari sunguf. Juróom-ñaari sunguf yëpp ñoom dañuy dëppoo, seen mbir yi dafay tolloo. Comme ni nga xamee ne courant soo ko bëggee pour mu tàgg dafa am ñaari yooyu jël boolente leen nga composé leen mu mën a joxe courant.
Sunguf tamit noonu la, soo demee si àll bi dafa am façon boo koy utee. Soo ut sunguf tam, mag ñi bi daan dem di ut sunguf, dañuy dem si garab boo xam ne suñ ñëwee dafa am lu ñuy jëndee sunguf si, lu ñu koy jotee sunguf si doo leen a mën a nangul. Yaa ngi dégg de? Sunguf tam dafa am waxtu yi nga xam ne moom lañ koy ut. Xam nga bëccëg suba mooy waxtu yi nga xam ne moom ngay utee li nga xam ne moom mooy ubbi nit ki, parce que affaire bi mi ngi commencé leer, mi ngi commencé jug, jant baa ngi commencé jug. Heure boobu la ñuy ut sunguf yi nga xam ne mooy sunguf ubbeekaay pour taal nit ki wala pour may nit ki bayra. Mu am sunguf yoo xam ne moom lu ko tax a jug mooy lu jëm si wàllu dëmm wala si wàllu rab wala si wàllu kaaraange. Sunguf yooyu soo koy ut ginnaaw bu tim jant bi duggee jàpp timis jëm guddi, waxtu woonu ngay ut sunguf. Léegi da ngay gis ay nit ñoo xam ne dañuy wax naan man du ma sangu, man du ma nàngam. Képp koo xam ne yaa ngi ne du ma sangu, jafe-jafe si ngay nekk. Képp koo xam ne moo la dàq sangu moom moo la ëpp ubbeekaay, moo la ëpp kaaraange. Léegi nag sunguf dafa nekk loo xam ne dafa mën a neexal yaram. Képp koo xam ne bëgg nga sa yaram neex, il faut ngay jëfandikoo sunguf. Sunguf yooyu noonu nag dafa am xam-xam bu ñu koy utee ak façon bu ñu koy utee. Su ko defee suñ composé juróom-ñaar yooyu noonu ñu jox la ko nga sangoo ko. Waaye dafa am ñaari mbir yu am. Sunguf moom du fen. Nit ki suñ la joxee garab pour nga jëfandikoo ko, benn bi sëriñ bi moo fen wala yow nit ki yow mi ñu ko jox yow yaa fen. Sëriñ bi nan lay fenee? Mooy sëriñ bi nga xam ne dafa woote woon dafay defar sunguf, nit ki yëkkati xaalis bëri jox la ko. Sëriñ bi ni muy fenee mooy itte yi nga xam ne waroon nga ko si def ak waxtu yi nga xam ne moom nga waroon dem uti sunguf si ak comme yi nga war xam ne moom nga waroon def pour def ko si, nga defoo ko si, nga teel nga tëdd nelaw, nga lekk xaalis ba. Su ko defee yow sëriñ bi yow yaa fenal garab bi, mais garab bi fenut. Client bi ni muy fenee moom mooy nga yëkkati sunguf bi nga jox ko ko ginnaaw bi nga ko liggéeyee ni nga ko war a liggéeyee ba pare, nga jox ko ne ko sangoo ko juróom-ñaari fan wala sangoo ko ñeent fan wala sangoo ko ñetti fan, mu négliger càng bi, mu sang tey suba du sang wala waxtu yi nga xam ne def na ko defu ko. Mais nag loolu noonu yëpp su dee yow def nga ko, sunguf si du fen. Beneen bi nga xam ne nag moom mooy alxuraan. Sunguf dafa am alxuraan. Am na ñoo xam ne sunguf rek moom moo mën a taal seen mbir. Am na ñoo xam ne noonu déedéet, da ngay am alxuraan nga jël ko nga tëgg ko yenn xaatim ak yenn aaya yi nga xam ne moom dara taxu kaa jóg lu dul ubbi nit ki, taal ay wërsëgam, musal ko si wàllu cat, musal ko si wàllu dem ak yooyu noonu. Yaatu na yaatu goo xam ne mënuñ si développé loo xam ne lu ëpp parce que waxtu bi dafa xat.
Léegi wax nga fi ñaari xam-xam yu bokkul. Ñaari xam-xam yooyu nan nga koy composé, noo koy boolee, muy lu jëm ci mbirum sunguf ak reen ak mbirum alxuraan?
Waaw, xam nga reen daanaka su lu ëpp su lu muy dox daanaka si wàllu faj la. Comme nit ki su dee dafa feebar, dafa am ay reen yoo xam ne moom ngay composé. Comme nit ki su dee dafa am ay ndoxu siti, wala nit ki dafa am ay hémorroïde, wala mu am diabète, wala mu am néew kàttan, yooyu noonu dafa am ay reen yoo xam ne dafa am noo koy utee nga defal ko jàmp mu di ko naan. Sunguf am na yenn sunguf yoo xam ne soo ko liggéeyee ba pare alxuraan lañ koy liggéeyee. Da ngay dem nga ut sunguf si ginnaaw gi nga ko walee ba pare dëbb ko ba nu nga ko waree, loo koy kaasee alxuraan nga koy kaasee. Soo ko kaasee alxuraan nag, nit ki su ko sangoo mën naa am ñaari garaat yëpp, mën naa am garaatu sangoo alxuraan, mën naa am garaatu sangoo sunguf. Am na nit ñoo xam ne nag moom da nga leen di bindal aaya alxuraan, nga tëggal leen ko yenn xaatim ba pare nga ut yenn sunguf nga composé ko ba pare nga boolente leen ko alxuraan bi ñu joole ko. Sunguf nag moom da nga koy sangoo léegi gis léegi. Su dee sunguf su baax la bu saf, soo koy sangoo léegi sa yaram neex, su ko defee bunt boo ubbi, bunt boo fëgg mu ubbeeku. Alxuraan nag moom mag ñi daañuy faral di wax ne alxuraan dafay segg, parce que moo tax des fois ñu jox la alxuraan nga toog lu mat ay 3 fan, 4 fan, wala nga toog ay semaine wala 2 semaine nga gis ne defagul dara, parce que alxuraan dafay segg lépp loo xam ne lu bon la mu tegg ko fee indi la lu baax. Moo tax alxuraan moo ëpp garantie, moo ëpp puissance li nga xam ne mooy sunguf. Mais sunguf moo da ngay def léegi gis ko, su dee sunguf sa neex na.
Macha Allah, ku wax mbirum sunguf di nga wax lu jëm ci mbirum ubbeeku. Ubbeeku des fois am na façon sunguf yoo xam ne si gaaw na ci trop ci ubbi nit ki. Nit ñi bëgg nañ lool yaram boo xam ne si day ubbeeku, wërsëg bi di ñëw, parce que dëkk bi dëgër na, doy na waar daal.
Waaw, jamono jii moom commencé ko si man ak képp ku mu mënti doon, war nga di wat ut ñaan Yàlla pour ubbeeku, parce que toll nañ jamono ji nga xam ne képp koo xam ne amul wërsëg wala amul ubbeekaay, yow yaa boole sa bopp si biir nit ñi, mais nit ñi booletuñu la nit ñi, parce que nit ñi léegi sëyatuñ, alal la ñuy sëy. Nit ñi dimbalante wuñ, ñu am alal ñoom ñooy dimbalante seen bopp. Nit ñi jàppalante wuñ, ñu am alal ñoom ñooy jàppalante seen biir. Mooy képp koo xam ne yaa ngi dund, war nga sabablu, nga ñaan Yàlla, Yàlla dimbale la, ubbi la. Parce que da ngay gis nit koo xam ne Yàlla daf koy bind si wàllu wërsëg, daf koy bind si wàllu teraanga, mais mënu si jot. Loolu dafa am ay mbir yu koy gàllankoor. Yooyu di ko gàllankoor noonu nag mooy dafa war a càng yaramam bi, yaramam bi set. Parce que nit ki su dee yaramam bi dafa tilim, amul cangaay bu baax pour mu dem lo nga xam ne dafay am résultat si lu muy def. Mën na nekk di jàng, jàng ba du am résultat, mën na nekk di liggéey wala muy déposé, mu am ay diplôme yu baax, fu mu dem déposé Yàlla bañ du nangu. Waaye rek su la Yàlla dimbalee nga jëflante ak ñun, am na sunguf yoo xam ne dañ la koy jox, defaral la ko. Am na yoo xam ne si leket lañ koy sangoo, waxtu wu nekk dafay nekk 11 fan.
Su guddi jotee ngay defar mbir mi, wan la woon sunguf si ni nga koy defee, nga def ko si leket, dara du ko féetee kaw, da ngay teg noonu mu asamaan si tiim ko. Su ko defee nga xëy ko. Képp koo xam ne wërsëg daf laa të wala am-am daf laa të, su ko defee Yàlla dina la dimbale. Dafa am ñoo xam ne seen wërsëg mën nañoo passé 500 000, am ñoo xam ne seen wërsëg mënta passé 1 million, am ñoo xam ne 100 000 francs la ñuy yem. Da ngay gis ni koo xam ne dafay liggéey, salaire am mënta weesu 100 000 francs, 100 000 francs boobu si lay yem. Waaye mais biddiwam mën na am lu ëpp loolu noonu. Mais su la Yàlla dimbalee nga am ay cunguf yu baax wala ay cangaay yi nga xam ne yu baax la, cangaay yu ubbi nit ki ba nga nekk jant, soo daan am 500 000 am 1 million, soo daan am 100 000 francs di am 200 000, soo daan am dara, su daan doo am dara dara dara. Su ko defee dina la defal cangaay yoo xam ne Yàlla dina ubbi sa bunt yi, porte boo ubbi rek Yàlla ubbi la ko, incha Allah.
Macha Allah, mu mel ne am na solo. Waaye ba tey dinañ wax ci mbirum muslaay, ndax jamono ji doy na waar, dëgër na, yàqante bi bari na trop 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 ci mbirum mystique ak xeet yu mel noonu. Am na ñoo xam ne si donte kenn du leen yàq sax, mais lu mbirum catak wala ay gàllankoor yoo xam ne si day am ci jamono ji léeg-léeg di leen ci bëgg aar fekk seen yaram, ndax muslaay bu dëgër am na ci?
Waaw, jamono ji moom li may faral di wax rek, képp koo xam ne yaa ngi dund si jamono ji ba pare nga seetaan sa bopp, jéem a ut musluwaay, yow yaa ngi si danger. Parce que toll nañ jamono ji nga xam ne nga def nit ak nga ñàkk def nit, par force dinañ la xeex, dinañ la yàqal. Kon nit ki war na yow nga xeex sa jëmm bopp. Xeex gi ngay xeex sa jëmm bopp nekkul da ngay dem si sëriñ ne ko liggéeyal ma diw, mais yow fexeel nga défense sa bopp, nga ut ay càngat yoo xam ne Yàlla daf lay def protection si biir nit ñi. Am nañ benn càngat boo xam ne lu ñu koy defee, képp koo xam ne sax gis nga loolu mën nga ko ut, soo ñëwee ñu liggéeyal la ko. Li muy ànd ak mooy gis nga mbaam fu muy tëdd, tëdd ak mbaam, mbaam su tëddee dafay jàllal bu xalangu, mais su dee dafa xalangu benn côté bi, xalanguwul benn côté bi, bu baaxul. Il faut nga topp di ko xool, su xalangoo ñaari côté yëpp, su jugee nga tibb si suuf soosu noonu nga indi ko. Ñun nag am na lu ñu si liggéey ba pare. Su ko defee soo ñëwee dina la si liggéey benn cangat boo xam ne képp koo xam ne liggéey daf laa dal bi nga juddoo ba ni ngay toll nii, soo utee cangat bi am na benn reen bi muy ànd ak nga defe ko moom. Gis nga mbaam su xalangoo ba pare, su jugee ni muy yëlëboo, yaram bi yëpp yëlëbu wàcc, noonu la liggéey yëpp di wàccee si yow. Kon fii nii jamono ji nit baaxul si moom sax wala dagganu sax nga toog doo takk, doo sang, doo naan, doo def dara. Suñu waxee nga ne Yàlla laa wit sama mbir yi, mais Yàlla moom moo amee mbir yëpp, mais dafa am yoon yi nga xam ne moom la tëral la na lii ni ku ko bëgg si ngay jaar. Jaaruwaay boobu noonu nag mooy nga sàkku ñaan, ut ay ndomb yoo xam ne di nga ko takk lu jëm si wàllu muslo. Am nañ si ay ndomb yu baax yoo xam ne loolu moo ko tax a jug, am nañ si ay cangat yoo xam ne loolu moo ko tax a jug, am nañ si ay jaar yoo xam ne si la ñuy liggéey loo xam ne si wàllu protection.
Macha Allah, ñu fàttali mbokk yi ñu doog a def ci waxtaan bi, ñu ngi ànd ak Cheikh Baye, macha Allah, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Cheikh Baye, dañuy wéyal waxtaan bi, ñu dugg ci mbirum nag, mbirum bayre ak li nga xam ne si mooy nopp. Parce que am na nit ñu baree bari dañuy bëgg bayre, mais fi ne bayre nga am ci bu baax dëgg ak bu saf sàpp day xaw a jafe ak li nga xam ne si mooy nopp. Nopp moom sëriñ su bari dañ ciy xaw a échec léeg-léeg ci yu mel noonu. Ndax ñaar yooyu yëpp am nga fi yu baax ci nopp ak bayre?
Waaw, xam nga bayre dafa bëri façon, parce que bayre am na nit ñoo xam ne suñ dikkee pour ma defal leen bayre, am na yenn bayre yoo xam ne ku amul 40 ans amoo droit sangoo ko. Ndax bëri na nit koo xam ne mi ngi sangoo bayre ba pare, bayre googu indil ko jéew joo xam ne si kaso la koy yóbbu wala mu indil ko ay jafe-jafe. Dafa am bayre yoo xam ne ku koy sangoo dafay yées 20 at, am bayre boo xam ne ku koy sangoo dafay am 40 at. Yaa ngi dégg? Mais bayre dafa bëri façon. Dafa am bayre boo xam ne yow Cheikh soo ko amee, soo rombee si koñ bi kenn du la xam. Bayre boo xam ne dafa ànd ak wërsëg laa wax de, mën nga am bayre boobu nga romb si koñ bi kenn du xam ne yow yaa romb fii nii. Am bayre boo xam ne da ngay romb ñu xam ne Cheikh moo romb ba pare borom alal la. Am bayre boo xam ne yow kenn du la xam, soo rombee kenn du xam ne yow la. Su ko defee yow fekk yaa ngi ànd ak alal googu noonu yëpp. Nit ki nag su dikkee moom mooy wax ban bayre la bëgg. Bayre boo xam ne dafa bëgg turam siiw ba ku ko gis xam ne moom la, wala bayre boo xam ne bëgg turam siiw mais am na bayre boo xam ne si wàllu wërsëg la, ñu liggéeyee la si loolu noonu. Yaa ngi dégg de? Mais nag bayre nag su fekkee dafay am te àndut ak kaaraange, comme kaaraange bu ma doon wax sànq, musiba la lay utal, parce que bëri na nit ñoo xam ne seen débuté amoon nañ ubbeeku trop, amoon nañ bayre trop, nit ñi di leen woo fu nekk, nit ñi di leen tudd fu nekk, ñu dem ba si kanam ñu fay, parce que amuñu woon lu leen protéger si bayre googu noonu ñu am. Parce que bayre lu muy faral di indi chaque jour làmmiñ lay indi, chaque jour ñu lay tudd, nit ñi di la tudd ay 100 fois, ñii di la tudd nangam ak nangam, loolu mën na laa indi yàqute. Yaa ngi dégg? Kon temps bi dafa xat, mënuñu si développer lu bëri. Beneen bi, waaw, loolu mooy ñàkk am kaaraange rek, parce que nit ki su dee da ngay dund, nit ñi di la tudd chaque jour nekk, waxtu wu nekk ñu lay woo, ba pare yow amoo lu lay musal si wàllu bët ak làmmiñ, da ngay yàqu. Te làmmiñ moom moo gën a bon, ndax làmmiñ dafay téye nit ki yóbbu ko ba mu feebar. Bëri na nit koo xam ne ñu ngi tëdd si hôpital, comme ni mu ko doon waxee keroog, bëri na ko tëdd si hôpital wala ñu ne sama diw moo ko liggéey wala sama wujju baa ko liggéey, fekk kenn liggéeyul la. Bëri na nit koo xam ne suul nañ ko te waxtu deeyam jotagut, làmmiñ moo ko jàpp. Su dee da nga am bayra nag te amoo nag protection nag si wàllu bët ak si wàllu làmmiñ, da ngay yàqu. Li jëm si wàllu nopp nag, xam nga nopp lu tax léegi mu jafe? Parce que nit ñi bàyyeetuñ seen bopp. Xam nga tëgg xaatim dugal si turu nit ki rek jàpp ko dafa yomb. Nit doomu aadama Yàlla da kaa bind mu nekk xalifam si kaw suuf.
Kon jàpp ko yombut. Nit ki nag, pour nga xam ko, pour nga jàpp ko, il faut nga tojal ko. Soo ko tojalee ba pare, il faut nga xam biddiwam. Ginnaaw boo xamee biddiwam ba pare, si nga koy mën a jàpp. Waaye nag nopp bu ñuy nopp nag nekk comme nopp yu xew léegi, damaa nopp jigéen bi, jigéen bi nobbul ma, naa ko nopp, su ko defee mu topp ma, ma fooyee ko, après ma bàyyi ko. Man du ma def nopp boobu noonu. Am ñoo xam ne nopp bu ñuy nopp mooy jigéen gi dama doon génn moom, mu dem ba si kanam mu trahir ma, léegi xaaral ma venger wu, jéem a fayee ko. Am ñoo xam ne noonu nopp bu ñuy nopp, dañoo ànd ak benn jigéen, jigéen bi dem ba si kanam ànd ak beneen jëkkër, ñu ne léegi xaaral ñu nopp góor gi, su ko defee mu tële, ñu takk ko xale, su ko defee mu am jafe-jafe. Non, ñun nopp yi ñu nopp mooy ñaari jigéen yi nga xam góor, ñaari góor yi nga xam jigéen, góor ak jigéen yi nga xam dañoo ànd, ñu dem ba si kanam ñoom sëy bu war am seen diggante, wala ñu dem ba si kanam ñëpp xamoon na ñoom ñaar ñu ngi ànd, ñu bëgg ñu nopp leen, ñu boole seen diggante, Yàlla dimbale leen ba seytaan du am seen diggante. Wala nit koo xam dafa nekk si benn réew di fa liggéey, wala nga nekk si benn société di fa liggéey, nga bëgg Yàlla tàggatal la waa dëkk ba wala waa société bi ngay liggéey, soo ñëwee ñu tàggatal la waa koñ bi, Yàlla dimbale leen si yéen noonu. Ak ki jigéen koo xam ne tamit dafa nekk ak boroom këram, boroom këram dem ba si kanam xaw ko wan ginnaaw, di jàdd yoon, dem di am yeneen coro yu muy ànd ak ci biti. Soo dikkee nañu sama jëkkër kat nangam, teg ko ci dëgg, ñu noobal la sa jëkkër ba nga xam ne sa jëkkër nu mu la waree bëgg dina ko bëgg. Am na si ay nopp yoo xam ne yu doy waar la, yoo xam ne jigéen boo xam ne da ngay sëy ba pare, kuy sëy ba pare, soo ñëwee dañ la koy liggéey, sa kanam nga koy raxasee. Soo àndalee sa jëkkër, nopp bi dafa ànd ak foqet boo xam ne lépp loolu laaj sa jëkkër daf la koy jox. Mën nañ ko def comme góor tamit, mu def ko jigéen gi tamit, su ko defee yow dootoo tàqale ko moom. Am na noob yoo xam ne dañ koy defal góor boo xam ne daf koy def ànd ak soxnaam. Soo xasee ba sëy ak moom, soxna dootul la bàyyee te kenn dootu ko tiimati, ku ko tiim dina yomb, incha Allah.
Am na solo. Ba tey dañuy dugg ci mbirum sëy yi, ndax jigéen ñi nga xam ne si dañuy sëy mais njaboot daf leen di të lool. Ndeysaan, da ngay gis ko sëy lu mat ay 10 ans ba 15 ans, du mën a am benn njaboot. Bu ko defee day mujj sëy bi day xat lool ci moom, donte njaboot moom suñu borom a koy joxe, mais am na nit ñoo xam duñ ko gëmewuñu ko noonu, duñ ko jàppe noonu, dañuy jàpp ne tey ku jigéen ki la wala xeet yooyu. Tey ki nga xam ne si day sëy lu yàgg mënul am borom kër, te xëy na feebar wala yooyu teg ko ko, ndax mën nga koo dindi?
Waaw, mën na si, am nañu saafara yu baax a baax, ñu ngi si dimbalante ak ay nit ñoo xam ne tëwoon nañ pour am doom, moo xam góor la wala jigéen. Xam nga Alxuraan dafa wax ne Yàlla moom moo bind góor ak jigéen. Am ñoo xam daf leen di may doom, am ñoo xam ne du leen may doom, am ñoo xam ne daf leen di may doom parce que nag mu rey leen, am ñoo xam ne daf leen di def ñu jërmel, duñu am benn doom. Waaye nag képp koo xam ne yaa ngi dund, ñu xool ne yow war ngaa mën a am doom, amul benn gàllankoor. Su dee am na gàllankoor, feebar lay doon. Am na jigéen yoo xam ne lu tax du ñuy mën a am doom, faru rab moo leen koy def. Su dee dañoo am àndandoor, àndandoor bu fiir, duñu am ak ñoom doom. Des fois jigéen gi mën na bañ a am faru rab, mais góor gi mooy am àndandoor. Su ko defee ne góor gi su kërte kërtee sëy ak moom ba sperme bi génn, ndox mu génn, man yi ba rab ba daf koy yàq. Su ko defee doo mën a am doom. Am ñoo xam ne dañoo am ay problème ndoxu siti. Jigéen soo dafa am ndoxu siti, ndoxu siti dem ba jàpp ko yàgg si biiram bi, daf koy jural pour mu am doom problème lay doon. Wala su dee dafa am hémorroïde bi tam, hémorroïde dem ba yàgg si biiram tamit, mën na dem ba sa kanam mën na koy indi jafe-jafe. Góor gi tam su dee dafa am jabet, jabet gi dem ba sonal ko, am na degré bu muy toll tamit daf koy indi jafe-jafe. Waaye jigéen boo xam ne dafa sëy ba bëgg a dee mënta am doom, si 3 weer lañ koy liggéey. Saa bu gisee baax ba mu set, luñ koy liggéeyal dañ koy togg ak ginaar, mu lekk ko ginaar gi mu jeex benn yoon, mu def ko ñaari yoon, ñetti yoon, ñetti régal. Bis bu ko defee saye, bu soobee Yàlla ñeenteel yoon bi du gis régal, Yàlla dina ko may mu ëmb te dina am doom, incha Allah.
Bu dee ki bëgg borom kër nag, nga xam ne moom mënagu ko am?
Waaw, ku bëgg borom kër, am na benn secret boo xam ne moom lañ koy defal, semaine rek lañ koy def. Am na ñaari yoo xam ne benn bi daf koy fuddane, su ko fuddanee ñaari yoon, ñetti yoon, balaa ñetteelu yoon bi fuddan bi di effacé wu, dina am borom kër bu ñëw seet si ko, su dee nekkul di dàqaate. Am na boo xam ne dañ koy liggéey 3 fan la koy liggéey, dafay jël xollitu guro bi nga xam ne ñu ngi koy jëlee si takk ba, mooy foo xam ne dafa amoon takk, ñu doon séddale guro, xolliti guro yooyu moom ngay jël nga jàppoo saafara si. 3 fan yi nag nga sangoo ko fajar teel balaa jant bi di génn. Jigéen gu ko def di nga am jëkkër, parce que ñàkk jëkkër moom lenn rek moo koy waral, comme sànq rek lu ma wax, faru rab. Jigéen su melee nu mel, toll nu mu war a toll, warul mën a am jafe-jafe si wàllu jëkkër. Su dee nekkul di tàmm di bëgg ay borom xaalis wala ki yooyu noonu, ndax jigéen su amee gàllankoor noonu rek, faru rab moom moo ànd ak moom di ko yàqal jëkkër. Mais su dikkee ñu defal ko loo xam ne bu soobee Yàlla balaa muy am 2 semaine mu tàqali ko rab boobu noonu, mu am jëkkër, incha Allah.
Macha Allah, dañuy dugg ci suñu mbokk yi nekk bitim réew, ñi nga xam ne si ñoom it dañuy yittewoo ay mbirum kayit, nekk fa taggatémbe fa, xaw fa jafe lool ci mbirum kayit yi. Am na ñu fa yàgg trop, ñu ngi bëgg kayit, mënuñoo ñibbisi. Ak ñi nga xam ne si am nañ kayit ba pare nag, waaye xaalis bu nekk ci poche yi boobu mañ mën a dagg bi ñëw sax nekk gu ci, pour ñi nga xam ne si liggéey daal amuñu ko foofa, ak ñi nga xam ne kayit lañ bëgg.
Waaw, képp koo xam ne kayit nga bëgg, damay faral di wax ne tukki dafa nekk mbir boo xam ne daanaka sax émission xaas la, émission boo xam ne loolu lañ si war a wax la, moom mën nañ si yaatal. Mais tukki dafa am yoon, dafa nekkul nit ñëpp war a tukki. Am na ñoo xam ne si dëkk bi lañ war a toog am na ñoo xam ne war nañoo tukki.
Am na ñoo xam ne dafa am heure bu ñu war a tukki, am ñoo xam ne bërëb yu ñu war a dem tukki ji. Waaye su dee yow Yàlla di nattu la na la nga dem ba tukki amoo kayit, jokkoo ak ñun rek, nga wax ñu sa tur, wax ñu sa tur yaay, wax ñu sa at yi nga am. Am na benn mbir boo xam ne dañ koy liggéey si pigeon voyageur lañ koy liggéey. Bu soobee Yàlla dina am benn doom boo xam ne dañ la koy jël jox la ko ak benn saafara bu muy sangoo. Képp koo xam ne da nga nekkoon foofu noonu, këyit tëla ak at boo fa mënta def, suñ la koy joxee, bu soobee Yàlla, Yàlla dina la dimbalee nga am këyit. Su ko defee ne dina la accompagner, dimbale la, jox la loo xam ne liggéey su la tëwoon foofu di nga am liggéey, di nga am contrat ba soo bëggee ñibbisiwaat nga ñibbisi, incha Allah rabbi.
Macha Allah, ku ne xam na ni waxtu bi fi ne mi ngi bëgg a dab, ñu ngi ma koy signaler sax, mais bala maa tëj, jamono ji ku ne xam na ni bari na ay coow yoo xam ne si mi ngi am ci réew mi, mbirum feebar, ay coronavirus ak yu mel noonu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Tey en tant que ku yëngu ci mbirum diine, yan dénkaane ak yan ñaan ak yan dog rek nga mën a joxe pour askan bi yoo xam ne si dina muccal nit ñi ci jàngoro jooju?
Waaw, lu may dénk sama bopp di ko dénk nit ñi dem moo ñu delluwaat ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon benn xadis ne suñ demee ba toll benn jamono boo xam ne nit ñi suñuy mooy Yàlla, nëbbatuñ si Yàlla, dañuy jël mooy gi di ko tasaare si xaalam bi yëpp. Yàlla dina wàccee feebar yoo xam ne xamuñ ko woon si jamono bu njëkk ba. Yow gis nga jamono jii nii feebar yu xew ni xamuñ ko woon si bu njëkk ba. Chaque jour nga gis feebar bu bees boo xam ne kenn mosu koon a xam. Lu ko waral mooy gi la. Ndax Alxuraan dafa ne zaharal fasaadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydiya naas li yuzuqu ba'da allazina amilu la'allahum yarji'un. Kon Yàlla su wàccee benn feebar si jamono, lu ko fa tax a wàccee nit ñi la. Yow gis nga léegi jamono jii nii ay jigéen a ngi woote wu ay yonent, ay góor yu tekkiwu dara ñu ngi woote wu ay yonent, ay ñu ñuy wooyee ustaas ñu ngi taxaw di jàppale ay góor jigéen. Te yaakaar naa man ustaas mooy ki nga xam ne dafay jàng xam li nga xam ne moom la Yàlla digal ak moom la Yàlla tere, nga di tere loolu noonu. Ñuy dem parce que ñuy jàllale ay chaîne. Man démb laa déglu benn waxtaan si dugg si YouTube bi, gis ko nekk de Sen TV lay daw. Benn théâtre boo xam ne jàngale wuñu si lu dul manqué respecté sa waajur ak manqué respecté sa waajur bu góor ak bu jigéen, ak jàngale ni ñuy defee ngóor jigéen. Te ngóor jigéen amul fenn fu mu mas a wàcc, lu ko daggee si aadama ba fu ñu toll nii, lu dul Yàlla wàccee na fa benn mbugal boo xam ne dafay faagaagal ñëpp. Kon léegi am na loo xam ne nag musiba la te fitna la. Alxuraan waxoon na ne wattaqu fitnata laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaasata. Gis nga fitna su dikkee, ñu ko sos du si ñoom rek lay yem de, kon si ñëpp lay yem. Kon Sénégal fii ay mag ñu ngi fi liggéey fi lu ñu fi war a liggéey, tasaare fi li nga xam ne mooy diina ak tarixa, tënk nañu si njub. Ñu dem ba si kanam ay nit, ay ñuy wax ay théâtre kat wala ay ñi nga xam ne tekkiwuñ dara, di def naka su dul noonu, di yàq diine gi. Nga gis ñuy jàpp ay sëriñ daara, di leen tëj ci kaso gi, di leen atte atte crime, te ñuy jaay seen bopp, kenn deful leen loolu. Ñi nga xam ne ñu ngi def affaire góor jigéen, kenn tëjul leen. Ñi ngi def ay franc-maçon, kenn tëjul leen. Pourquoi loolu noonu? Kon da nga foog ne Yàlla dina seetaan loolu te du wàccee benn kii. Gis nga li ñuy wax na ay xawma corona la tudd, xawma, Yàlla nañu si Yàlla musal, musal si ñëpp. Caay-caay gi nekk fii si réew mi, lu bon gi mooy góor jigéen bi, franc-maçon ak xale yu ndaw yu ñu jël yàq leen, di leen tasaare, ñuy yàq ay kii diine gi, di def affaire góor jigéen. Suñ bàyyiwul loolu noonu, kilifa yi wax si, moo commencé ko si président ba si kilifa diine yi, suñ si waxut, Yàlla dina fi indi feebar bu raw bi nga xam ne moom mooy corona bii nii. Parce que dañuy nettal ne benn wali Yàlla dafa nekkoon si benn bërëb di fa jaamu Yàlla, di fa jaamu Yàlla lool, mais waa dëkk ba ñëpp ñu ngi fa nekk di mooy Yàlla. Yàlla yónni Jibril ne ko dama si bërëb boobu noonu nga faagaagal leen ñoom ñëpp. Jibril ne ko ana benn wali Yàlla bu fa nekk di jaamu Yàlla? Yàlla def na ko commencé si moom, ndax moom gis na li nga xam ne lu bon la ba pare mu noppi si. Kon loolu dafay dëppoo ak xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Loolu nag état moo ko moom, état moo am droit ñuy def naka su dul noonu mu taxaw ne lii bu mu fi amati. Théâtre yi ñuy def si weeru koor bi nga xam ne mi ngi waaye ñëw, gis nga ko, ay théâtre jàngale wuñu si nu ñuy defee diine, mais jàngale si nu ñuy ñàkkee jom si diine, di commencé ko si Kouthia nu muy def si nga xam ne si TFM. Xam nga loolu c'est pas normal. Ak diine nekkul pour caaxaanee. Yàlla suñu nekkee di caaxaanee diineem gi, di fonto jàngkati Alxuraan yi, di toroxal ndongo daara, Yàlla wàccee si dëkk bi feebar wala mu wàccee fi benn musiba boo xam ne du yem si ñooñ rek, waaye ñu naan xëy du yem si yow kii borom. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla feebar bi nga xam ne ñu ngi koy dégg si aalam bi, dégg ko fii Sénégal, yal na ko Yàlla fay. Dog bi ñu siy joxe mooy ñu jàng li ilaafi Quraysin. Képp koo xam ne mën nga ko, nga jàng ko 70, soo ko jàngee Yàlla dina la musal si feebar bi. Képp koo xam ne tam yaa ngi koy tawat, nga bañ mu dal la, nga xam ne père de famille nga wala mère de famille nga, utal butéel Evian nga ñëw fii nii, ñu am lu ñu la si liggéeyal, nga def ko si butéel Evian bi, nga dem nga jox ko sa njaboot ñu naan ko. Su nga xasee naan moom sangu si, képp bépp feebar boo xam ne dégg nañ ko si jamono jooju noonu dina ñëw ba dem te du leen laal bu soobee Yàlla, incha Allah. Ok.